ملكت بربي ما بما الذي أنزل مرامي وهاجاتي بحمد وشكر و
ولي كان بسكمي.
مرادي كوني أغادب بالذات.
مزاياك يا كل ولكن جل
مزاياك يا كل ولكن
مقامات خير الخلق معيابة الفلتة.
محمد المختار عليه السلام له الأمر كالحكم.
محمد المهرب.
وما وبالعز مخصوص
مسؤول عن الوسم.
محمد المعروف
وما
وبالعز مخصوص
مسؤول عن الوسم.
مجيب مجاب مبيع ومبعوث إلى العرب والحلم مجيب مجاب مات مبيع ومبعوث إلى العرب والعجم مديع جلا عنا.
Ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ba tey ni leen ko doon waxee, muy wàccaay Xelcom boobu, muy édition 2023, comme ni leen ko doon jàllalee ci affiche yi, ñu ngi ànd ak groupe Xelcom communication ak Xelcom matin. Ñu ngi fii ci siège waa diwaanu Salihin. Bu nee diwaanu Salihin nag, mooy turandoo Serigne Saliou Mbacké ak soppa yi. Bisab tey jii di départ Xelcom di dëppoog le 24 novembre, ñu koy ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñi ngi jóge ci gax yi fasantikoo, waa Dakar, waa Thiès, waa fépp foo xam ne région ci àdduna rek, waa diwaanu Salihina ñi nga fa fas yéene àndandoo ak waa Touba ci jiitu Serigne Saliou Samb, ci njiitu Serigne Saliou Samb. Ba tey tamit ci topp jëwriñam muy Serigne Saliou Kébé. Ñi ngi nii feggoog tamit Serigne Cheikh Touba mi nga xam ne tamit mooy coordination diwaanu Salihina gépp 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 gépp. Ñi ngi nii feggoog nag ku mel ne Serigne Saliou Kébé ak Serigne Cheikh Touba. Serigne Saliou, ginnaaw bi leen nuyoo bu baax di leen ziar, naka wàccaay Xelcom bi fii ci édition 2023 at départ bi, at naka ngeen ko taxaw ba mu toll fii nga xam ne mbokki taalibe yëpp ñu ngi waaj ngir dem Xelcom?
Waaw, jërëjëf sëñ Massamba, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, di nuyu maanaam site yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy Xelcom Matin ak groupe Xelcom communication. Waaw, noonu nga ko waxee rek, daara diwaanu Salihina ci njiital jëwriñ sëñ Saliou Samb, xëy na nekku fi, xel be xol bi yëpp mi ngi fi sax, waaye taxawaay yi mu ci war a amee yëpp amee na ko ci bañ tàmbalee liggéey bi ba tey, di ko waaj, di programme bi lépp loo xam ne jàpp nañ ne Buñ ko amee dana tax liggéey bi yembu, ñu fàgg ko ba mën nañ ne jàpp nañ ne lépp mën na. Ba waxtu wii ñuy wax ak yow ñu ngi bëgg a départ wutali Xelkom. Loolu nag ginnaaw buñ ko mënee am, dañ ciy gërëm ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi, nga xam ne 80% ci liggéey bi ci seen loxo la topp, ci njiital Sëñ Saliou Diop, Sëñ Saliou Ndiaye, sox jigéen ñi, soxna Waalo, soxna Binta, soxna Yangoone, ñoom soxna Awa Diop ñu jiite coordination bitim réew. Wax dëgg Yàlla, waa bitim réew it am ci taxawaay bu am solo. Kon daal mboolem membre diwaanu Salihina ak Ndakaaru ak Thiès ak fu ñu mën a nekk, Ziguinchor ak ñëpp daal, kenn ku nekk taxawaay ba nga war a am, am nga ko ba lii lépp mën a yemb. Kon nag dañ koy sante suñu membre yooyu yëpp rek, fas yéene taxaw bu baax nag ci liggéey bi ba tase cee ngërëmul sëriñ bi. Kon daal am nañ tawféex yi, wax dëgg Yàlla, niñ ko daan waaje waaje nañ ko, tawféex ji yokku na. Loolu daal mooy tolluwaay bi bañ war a jëm ci tool yi nii, incha Allah, Sëñ Massamba.
Jërëjëf sëñ Saliou ci jottali boobu nga xam ne mooy départ diwaanu Salihin fii ci Darou Khoudoss. Mu ñu ànd ak mbokki taalibe yi, ñu ngi nii fegg coordination bi nga xam ne ni mooy coordination diwaanu Salihin. Sëñ Cheikh Touba, ginnaaw bi la nuyoo baax di la siyaar ci wàccaayu départ dem Xelkom ci édition 2024 bi, ci taxawaay bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi siifur groupe Khelcom communication, waaye Khelcom matin ak site internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi lëkkaloo ak ñoom, ñu ngi leen di siyaare baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Demee ne ci communication, gis ngeen ne lu mat weer ñu ngi ci wàccaay, lu mat ay fani fani fan ñu ngi ci wàccaay di jéem a taxaw li nga xam ne mooy liggéey bi, mooy ndigal li ñu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou jox donc ay tërbiyee Serigne Saliou yëpp ànd koog soppe yi ci jëfe ndigal li. Diwaanu Salihine am ci cër bu am solo boo xam ne année bu jot ci la ñuy liggéey, muy mbàcc mi ànd koog donga yeeg soppe yeeg ñëpp. Demee ne comme ni ko Serigne Saliou koy waxee, tënku na muy ni mu limee noonu jëwriñ yeeg région yeeg ñëpp ñoo xam ne cellule diwaanu Salihine lañ. Fii ci Touba nag ñu ngi départ fii ci Darou Khoudoss Kër Massamba Lo. Bu ko defee demee ne départ yi ni ñu ko waxee rek, membre yëpp ñëw nañ, demee ñu ngi nii jëm ci yoon wi. Incha Allah day mel ne fii ñu toll ñu ngi Touba, war a jëm nag Xelkom Daaru Salaam ci liggéey ba. Kaddu yi mën naa am juróomi gudd, buñ àgg ba tool yi incha Allah danañ yëgal lépp. Waaye daal bépp diwa membre diwaan Salihine moom ñëw na teewe liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jox ne ko ndigal. Kon nag incha Allah mën nañ ne ilaa Xelkom, bu defee ñu ànd ak yéen ci convoi bi rek, incha Allah bu ñu àggee nag dinañ couvrir lépp bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe. Kon loolu lañ leen indiloon fii ci Darou Khoudoss, muy départ diwaanu Salihine, muy turandoo Serigne Saliou Mbacké ak soppe yi. Kon ba tey ñi ngi ànd ak Khelcom matin, groupe Khelcom communication. Ba tey noonu la ñuy àndee équipe groupe Khelcom communication gépp, ànd ak équipe Khelcom matin gépp, fas yéene couvrir incha Allah rabbi édition 2023 mbàccum Xelkom. Jërë ngeen jëf, kon incha Allah rabbi.
مليء ومعصوم من الناس والوهم مضيء جلانا مليء ومعصوم من الناس والوهم مضيء جلانا مدينة علم المار
Jërëjëf mbokk yi topp groupe Khelcom communication, noo ngi fii ci tooli Xelkom Darou Salaam daaray diis, nga xam ne ñi ngi fii ci dal bi nga xam ne waa diwaanu Salihina fi la ñu nekke. Ñu taxaw nag ci waañ wi ak mbokk yi nga xam ne noo ko séq, moo xam waañ wi la ak organisation bi ak ndox mi. Ñu taxaw mbokk yi nga xam ne ñoo amee liggéey boobu, ñu nuyu leen, siyaar leen bu baax a baax rek, jox kàddu gi Sëñ Saliou Diop, laaj ko taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci waañ wi ak liggéey bi nan lay doxee ba liggéey bi tàmbalee ba léegi. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen. Tey ñaan li ñu fi indi muy ñëw liggéeyal Serigne Touba ci tooli Serigne Saliou Xelkom. Ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nañu nangul jëf ji, dencal ñu ko fi yàq egul, barkeb Serigne Saliou. Fii ci tool yi Xelkom 2023, daayira diwaanu Salihin, maanaam daayira bi nga xam ne moo lëkkale turandoo Serigne Saliou yi ak soppe yi.
Waaw, ñoo ngi nii ci waañu nii nekkoon di waajal kii xewel yi ak yooyu noonu, ñu ngi ci nii nii. Xam naa bu ngeen xoolee di ngeen gis mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci ndox mi ak ñi ne ci mbana yeeg yooyu noonu.
Liggéey bi nan la demee ak li nga xam ne yéen a ko fi jëfandikoo ci wàllu togg, ci ñaata la toll ñu ko doon natt par jour?
Waaw, fii moom bu dee démb, bu dee njëkk ñëw, ñi ngi ñëwoon barki démb, ñoo jiitu soon doon ñëw doo defar dal beeg yooyu. Démb la daara bi doog a ñëw. Liñ doon taal ci ay mbana xawoon naa takku ba nga xam ne dinañ fexe képp koo xamante ni jege na fi wala dal na fi, ku fi jege rek dinañ fexe bu xewlu jotee nga mën a xewlu bu baax. Waaw, dinañ fexe bu dee wàllum ndox mi it, képp kuñ gis wala ñu yaakaar ne sax manqué nga ko, dinañ fexe ba mu egsi ci yow. Ndax ñun suñ objectif mooy jàpp nañ ne dañoo war a dem ba Xelcom lépp luñ fiy def daayira Diwaanu Saalihin moo ko war a def, muy daayira turandoo yi. Loolu moom ñu ngi ciy dox, ñu ngi koy yaatal bu baax ci waa ci kii togg yeeg yëpp rek. Waaw, ñu ngi koy yaatal bu baax.
Gis nañ ne tool yi tamit lu bëri na ay nit lool Sëñ Saliou, ndax loolu indi lu leen jafe-jafe ci waxtu yi ngeen di séddale ñam yi?
Waaw, loolu moom mën na maa wax ne dina indi jafe-jafe, du ko indi, ndax it dañoo am benn organisation bu dëgër boo xamante ni maanaam fii nii buñ liggéey fii ba pare ñu ngi ciy liggéeyaat jëm beneen Xelcom bu war a ñëw 2024. Moo tax loolu nu mu mën a ñëwee rek du ñu bett. Lu mbooloo mi bari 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 dinañ fexe ba man ba kii ba man leen a defal liñ bëgg, te mooy ku bëgg a xewlu ñu jox la nga xewlu, dalal la ba sa heure dem jot. Bu dee ko fi dalut, bu dee ñu fi dal, bu heure dem tool jotee ñu mën a dem tool, bu ñëwee mën a dalluwaat bu baax ci nekkuwaay yeeg yëpp. Waaw, kon xam naa damay jox kàddu gi ki ma den leen muy Sëñ Saliou Diop.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokki taalibe bi, maa ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, di leeral ne waañ wi ba dëgg yàlla lépp matee na ko, ndax ceeb bi moom day doy sëkk. Biig sax liñ toggoon ci ay xeewal dafa mujj des ñetti mbana. Ñu koy sante sëriñ bu baax daal. Waaw, nga xam ne daneen sóor daal loo xam ne ci mbana moom ay xeewal yoo xam ne daal ba dëgg yàlla dal yi dend ak dal yëpp dañ fiy jaar xeewlu ba mucc ay ba nga xam ne dañuy tibb di yóbbu si yeneen dal yi. Loolu nag ñu ngi koy sante sëriñ bu baax.
Nga xam ne ba tey rek duñu génn ci wàllu organisation boobu nga xam ne moom la ñu nekkoon, nga xam ne ay pàcc yu bëri la. Dañuy jox kàddu gi rek Sëñ Moodu nga xam ne moom moo yore wàllum ndox mi. Ndox nag ku ne xam ne lu jafe ci tool yi la, ndax oto ndox dal yi dañoo bëri lool, ak li oto ndox yi di bëri bëri lu fi jafe la. Waaye nag ñu jox Sëñ Moodu moom nan la toppatoo ndox mi ba mel na ne gisuñu fi dara ci manqué am fi.
Bisimilah rahmaani rahiim. Maa ngi leen nuyu di leen ziare yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni ñu ngi fi nii Xelcom Daaru Salaam daaray diis daayira Diwaanu Salihina, daayira bi nga xam ne moo lëkkaloo turandooy Sëñ Saliou ak soppe yi. Ñu ngi nii nag ñun comme niñ ko daan defee rek at bu jot, at mu jot, maanaam moom ren wax dëgg yàlla sant nañ bu wér, ndax Xelcom li muy xat-xat-xat ndox mi lépp yemb na wax dëgg yàlla. Démb bi ñëwee avant ñuy ñëw am na suñu yeneen jëwriñ yu ñu jiitu woon àllarba, waaye sëñ bi dañoo defal tawfeex goo xam ne bu ñëwee ñoom yàlla boole na leen koo xam ne jox na leen, indil na leen loo xam ne wax dëgg yàlla dal na suñu xel lool, ndax Xelcom ñëpp xam na ne ndox dal yu ci bari ñu ngi nii wax lu ci ëpp, ndax ñun moom ñooy turandooy Serigne Saliou, maanaam ñëpp ci ñun lañ war a wéeru. Moo tax bu ñëwee fii nii rek ñun buñ oto yi buñ ko lijjantee, buñ amee benn oto ndox rek bu ñëwee dañ koy maanaam li ñu wër lépp dañ koy bokk ak ñoom, buñ donte dañ leen di duyal seen serekaan yi yor rek ñun sax ñun ñu xaar, ñun dañ leen koy daal di defal, ndax ñun maanaam ñun moom Xelcom ku ñëw rek ñun ñoo la war a dalal. Lekk yi tamit noonu la demee, lépp rek loo gis ne moom maanaam gars yi wax dëgg yàlla organisation bi jaar na yoon lool wax dëgg yàlla macha allah, parce que ndox mi mi ngi nii ba léegi nii tamit bi ñu xëyaatee suba ba tey ci mujj oto bi léegi la fi jógee yëpp mat na wax dëgg yàlla, duyal nan duyal ñin dendal ñëpp, ba am na ci ñoo xam ne sax bu ñëwee buñ jaaxlee ndox bu ñëwee fii nii daan fi fekk ndox. Loolu lépp nag moom ci taxawaayu waa daayira bi la rek, xanaa ñuy ñaan yàlla rek yàlla gën noo dolli sutura, gën a yaatal liggéey bi ban fekk ko ay déwéni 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 dem, lépp luñ fi ñaan rek yàlla na ko sëriñ bi daal nañu ko sëriñ bi nangu ci barke Sëriñ Saliou Mbacke, ndax sant nañ bu wér moom wax dëgg yàlla, xanaa di ñaan rek ñu fekk ko ay déwéni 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 déwén.
Ba léegi ñu wéy di dem mbokk yi ci groupe Xelcom communication, ñu ñëw fii ci ndox mi fekk ci jëwriñ Sëñ Saliou, bëgg kaa laaj moom nan la mën a toogee di gàdde ndox mi nii te du ko am dérangement ak tàngoor bi nii.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo leen nuyu baax, di sant Serigne Saliou bu baax a baax, tey rafetlu seen taxawaay si liggéey bi at mu ne. Ñoo ngi leen di bàyyi xel te di leen ñaanal baax te di leen booleeg Serigne Saliou. Waa ndox moom dañuy sant yàlla, Xelcom doon na béréb boo xam ne at mu nekk maanaam mbooloo mi day bari te day tàng, te ndox tamit mënut a ñàkk si tool yi, mënut a ñàkk tamit si dal yi.
Kon loolu day jar maanaam ñu xool fi nga xam maanaam fi la gàllankoor yi nekk, ñu koy lijjanti, ndax mënoo tamit yor sab dal saa boo wooyee oto da nga ko solal gasoil 20 litres te benn voyage lay doon, te oto ndox moom dal lu mu rëy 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 amul ndox day indi gàllankoor. Ndax démb xool nañ fii ay dal yoo xam maanaam reer rax wala añ am ñu duñ ko taalee, xam ñu ñoo mujj maanaam di leen may. Waaye nag loolu lépp maanaam si ndimbalu Serigne Saliou, ndax ñun dañuy jàpp ni lépp lu ñu def rek doonu sunu man-man, ndimbalu Serigne Saliou la. Kon nag dañ ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, te ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Te maanaam Xelcom tamit dafa doon béréb boo xam maanaam dafa nekk maanaam béréb boo xam faj say aajo la lañ ko tudd, ba kenn ku nekk maanaam saa boo ñëwee da ngay gën a nekk si ay jafe-jafe. Kon nañ ko gën a bàyyi xel nag, di baalu àq bu baax a baax, tey ñaanal diwaanu Saalihiin gii nga xam maanaam mooy turandoo Serigne Saliou. Ñun moom dañ see tuut tax di si wax, ndax danoon si gën a doon maanaam tout tànk boo xam ne maanaam suñu jëwriñ bu nu àndee ak ñoom bu nu waxee suñu kàddu wërtu jóg. Di ñaanal tamit suñu jëwriñ lu ko. Kon nag ñoo ngi jéggalu bu baax a baax.
Kon mbokk yi, ñu wéyal di continuer émission bi, ñu ngi si ñun nag waa groupe Khelcom communication, ñu ngi fii dajeek si jëwriñ bu mag bi, soxna Maam Anta, suñu maam Binta Ndiaye mi ngi nii, ñu ngi ko bëgg a nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay nuyu di la delloo ziar.
Di la wax na nga gisee Xelcom gi.
Waaw, Xelcom ji moom ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa diwaanu Saalihiin yëpp, di dalee si jëwrin yi, ci turu sëñ Saliou Samb jëwrin, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar ak bépp jëwrin bu fi ne, ak ci turu jëwrinu soxna yi, soxna Ngone Fall ak soxna Mame Boussa Dramé, organisation ak ñi mu àndal ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar te di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu liggéey bi nag. Xelcom ji moom macha allah, soxna yi moom lépp, góor Yàlla yi lépp mën na. Sant rek la ñuy def, di santaat Serigne Saliou bu baax ba mu ñu boolee ci liggéey bi, di ñaan Yàlla ñu fekkee koy déwén déwén. Xam naa du lenn loo xamante ne lii manqué na ci organisation. Commencement nag ba fi ñu toll nii amul dara lu fi manqué. Ndekki yi teel na, añ yi teel na, lépp pare na, liggéey bi jaar na si yoon. Li ci gën a neex mooy liggéey bi jeg nañ ko ci yar ak i teggin. Ñëpp dañoo am yar am teggin, teg ko ci loo xamante ne képp ku ne di wéyee ndigal, ndax ndigal dañ ne caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon lépp teg nañ ko ci ndigal, teg nañ ko ci yar, teg nañ ko ci teggin. Kon macha allah ñi ngi sant ñëpp, di sant suñu jëwriñ yi nag, mënuñ leen a fay, dañ leen di bàyyi ak Serigne Saliou mu fayal ñu leen. Muy jëwriñ yëpp, muy jëwriñu Italie maam Soxna, jëwriñu Thiès, jëwriñu Dakar sëñ Saliou Cissé, sëñ Saliou Mbodj Thiès, sëñ Saliou Kébé, sëñ Saliou Kébé Touba, sëñ Saliou Guèye Ziguinchor ak jëwriñ yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñëpp. Soxna Assou Guèye ñu ngi koy sant baax moom tamit, jëwriñ yëpp daal bàyyiwuñu kenn. Ñun daal ñu ngi rafetlu liggéey bi li fi teew, di leen ñaanal rek ñu teew fi ay déwén déwén, lu ñu mën ren rek déwén ñu mën du ko ëpp. Loolu la ñuy ñaan ci barke Serigne Saliou, Yàlla defal ko ñëpp, barke Serigne Saliou.
Soxna Mariam nga xam ne moom tam ci organisation bi la bokk.
Wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, kulikum bàyyiñ kenn, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm te koy sàkk ñëpp baax a baax. Waaw, di rafetlu bu baax baax kii bu baax, am na solo lool sax.
Soxna Mariam, dina laaj fii noo gisee Xelcom bi?
Ah, Xelcom moom defe naa ñun sax weesu nañu ak moom gis-gis, ndax koo xamante ne noo mel mooma, foo tollu mooma, loo am it mooma. Kon defe naa suñu diggante ak moom weesu na sax gis-gis. Leen daal lañ bëgg, Yàlla nañ suñu boobu dañu saxal ci di ko liggéeyal, loolu kese la ñuy sàkku. Waaye li ci des yëpp moom weesu na ko, fii amatuñ fi gis-gis, ndax gis-gis weesuwul nga jógee Dakar bàyyi lal bu stable, bàyyi confortable et tout, nga ñëw ba fii ci poussière bi ngay teg lekk di lekk, fi ngay naanee, ci àll bi ngay lekkee et tout, te defuloo dara, au contraire féetale si yow. Kon foofu gis-gis weesu fa. Koo xamante ni yiw boo am ci Yàlla tamit moo la ko jot, fépp foo jaar ay yiw la, te si barkeem lañ ko amee. Kon kooku fii gis-gis amatu fa. Yàlla na suñu borom saxal suñu xëy di ko bëgg rek.
Ñu wéyal di dem ba léegi mbokk yi, waa groupe Khelcom communication ñu ngi nii, ñu war a ñëw toogalaat ak suñu yaay Ngoone di ko laaj. Ñu ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar bu baax.
Di la nuyu.
Ñu ngi lay fay nuyoo.
Jàppal micro bi. Di la laaj noo gisee Xelcom bi?
Xanaa sant suñu borom, maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp nag, di sant suñu borom, gërëm sëñ Touba Mbacke, bàyyi Cheikh Saliou bi ñu may liggéey bii nga xam ne ci lañ mën a jëriñoo. Ñu ngi sant jëwriñ yëpp, sëñ Saliou Samb. Sant di nag maam Soxna Samb, dañ ma caa yónni sant. Far Awa Diop maam Jaara ngi toog ak Soxna Khady Ngom. Nee ñu daal ñoom dafa mel ni teew nan fa ñu nekk, yal nañ bokk si yiw bi. Di sant waa Ndakaaru si jiitu sëñ Saliou Cissé ak Soxna Maga, Soxna Mariam ak ñi mu àndal ñëpp. Di sant waa Touba ñii nag, di sant ñëpp ñi nga xam teew nañ ci liggéey bi. Di leen ñaanal gudd fan ak wér ak yokk. Suñ borom fayal ñu Cheikh Saliou te yàggal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, njaboot sëñ Touba gi yëpp ak ñun taalibe yi. Am nañ mbégte moo xam ne moom suñu borom rek lañ ko seedeel. Yàlla na yàgg bennoo geeg yar beeg teggin gi moo ñu gën a neex te am na ci.
Ñu jóge Dakar bu ñëwee dañuy ñëw ànd ak ñun ñëpp, nekk si jàmm, nekk salaam, te loolu lañ doon wër te am nañu ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, nuyoo bi nag teg naa ko si loxo soxna Binta mu jàll ma ko si képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi rek. Ñu ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn, am nañ mbégte macha allah. Yàlla na yàgg ci barke Cheikh Saliou.
Groupe Khelcom communication ñu ngi nii si axlu café gi, ñu ngi fi fekk suñu jëwriñ Serigne Cheikh, ñu bëgg kaa jox kàddu gi rek mu wax ñu nan la mën a dundee café gi ak saxaar gi nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ziar naa leen góor yàlla yi ak yaay faal yi yëpp. Waaw, ñun de li moom dañ koo tàmm quoi. Waaw, buñ ko defut sax benn instant buñ tasee ak mbooloo mi, buñ ko defut day mel ni daa am lu muy def ci ñun. Waaw, tàmm la daal, dañ ciy bég bu wér a wér a wér buñ koy defal nii di ko tàngal di ko jox jaamu yàlla yi, dañ ciy bég, suñ xol da ciy sedd bu baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh, ñoo laaj na nga gisee Xelcom bi nag?
Waaw, Xelcom bi day xanaa xol bu sedd rek, waaw, di ci kontaan ndax dañ cey yàgg di ñëw boobu sëñ Saliou mi ngi ci jamono. Waaw, façon kóllëre rek moom nag boo xamante ne nii at mu ne daal fu mu ñu fekk, bu ñu fekkee Sénégal ci kàttanu yàlla fas nañ yéene ñëw nekk ci liggéeyu Baay Faal yi. Waaw, ci kàttanu yàlla daal ba mu jeex daal, ba mu yeey ba ñu yeewi ñu, mais xalaatuñoo sempi xayma yi to yeewuñ ñu moom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Noonu daal lañ fas yéene di ko liggéey daal ba ñëw yi fekki daal ca àjjana incha allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar baax soxna si soxna Ngoné, di la ziare. Di ziare waa groupe Khelcom communication yëpp, di ziare waa Wakana, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu taxawaay. Day mel ni liggéey bi ni ko mbokk yëpp waxee rek, liggéey la boo xam ne at mu jot sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou koy dénk donc tarbiya sëriñ Saliou yi, ñu ànd ak ci ñoom, ñu bokk ci ñoom ba noppi ànd koog soppee sëriñ Saliou yi diwaanu Salihin, waaye ànd ceeg groupe Khelcom communication. Groupe Khelcom communication moom day mel ne mën naa wax ci kaddu groupe Khelcom communication, mën naa wax ci kaddu donga tarbiya Serigne Saliou yi ci benn fànn, muy taxawaay bi nga xam ne sëñ bi jox nañu ko liggéey bi. Ñaareel bi mooy li ñu ci war, ndax demee ne sëñ bi buñ liggéey bi jàllee liggéey déwén ba demee ne bàyyee ne ko suñu loxo. Li mu wax nag mooy mu sont mu bëgg ni mu ko bëggee mu amee ko noonu. Mbooloo yooyu nag dimbalante yi mooy waral soppee Serigne Saliou yi bokk ci turandoo yi Serigne Saliou yi, soppee Serigne Saliou yi yëpp nekk ci biir réew mi ak bitim réew, jógee fépp ci réew mi ñëw ngir jëfandikoo loolu moo waral sunu teewaay. Ndax groupe Khelcom communication ku gis xam ne nii ngeen taxawee di ci am liggéey bu am solo, at mu jot noonu la koy taxawee. Kenn ku si nekk day bàyyi itteem, kenn ku si day bàyyi itteem, day bàyyi ay soxlaam ñëw ngir couvrir li nga xam ne mooy liggéey bi. Diwaanu Salihin am ci pàcc bu rëy, muy pàcc bi nga xam ne wuuti wut ak li dong yi taxaw, muy am fi seen dal, am fi ab taxawaay boo xam ne dañ ko amal. Mbooloo mi ñëw ànd ak nit ñi ci liggéey bi ci jëfe ndigal, ànd ak nit ñi ci liggéey bi ci taxawaay yi nga xam ne at mu jot dañ koy amal. Soxna si daanaka kàddu gu njëkk gi mën naa ne loolu rek ba matul beneen laaj.
Macha allah, demee ni kontaan nañ ci suñu Cheikh de, am nañ jëriñam bu ànd fi ko duñ ko jéema moom tamit laaj ko nan la dundee Xelcom bi. Moom tamit gis nañ ñu sonn na lool, ñu ngi koy gis depuis fan yi yëpp. Ziar nañ la jëriñ.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax soxna si, di la ndokkeel, di ziar waa groupe Khelcom communication gépp, di ziar Wakana Haqqan, di leen ziar bu baax a baax a baax, di rafetlu interview bu am solo bii ngeen ñu defal fii ci Xelcom, mooy loo xam ne ak cant yàlla la ci ñun. Liggéey bi nag mën nañoo wax ci kaddu soppee Sëñ Saliou yeeg ndongo yi, muy liggéey la boo xam ne ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko jox ndongo tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi, ñu ànd ak soppe yi, ànd ak xarit yi, ànd ak am di jàmm yi. Mu doon liggéey boo xam ne ni kenn ku nekk rek moo ca tax ak àddina ak ilaaxira, ndaxte kañ koy jëfal a tax muy Serigne Saliou Mbacké, ndax mooy waxam ju rëy jooju mu daan wax rek, mu naan du ma fekk mukk la yàlla yaatal ma xatal ko, ànd na ak ñëpp. Te jëf ju nekk rek xam naa lan mooy payam, te jëf lu mooy sama mbir. Buñ tënkoo ci loolu rek mu waral liggéey bu tedd bii di Xelcom, moo waral ñun ñëpp rek ñu àndandoo di ci joxe suñuy bakkan, di ci joxe suñuy ñaq, di ci joxe suñuy doole, di ci joxe suñuy lépp ngir bëgg a sàkku ngërëmal Serigne Saliou Mbacké rek. Kon ba tey rek noonu lañ koy àndee, muy loolu Serigne Touba naan képp ku ma liggéeyal, maa ngi lay ñaan yow suñu borom defal la tawfeex, faj say aajo, aajo joo xam ne du rek muy waqadil hawaaji lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Ñuy sant bu baax nag ci lii, di sant tamit ndongo tarbiya Serigne Saliou Mbacké yëpp, di leen ziar baax, di ziar tamit waa diwaanu Salihin gi nga xam ne nii tamit ñooy turandoo Serigne Saliou yi, di ziar tamit mbokki taalibe yi nga xam ne tamit ñoom it ñi ngi jógee fii ba Mbora, doon ay soppe yu am solo. At ñëpp rek muy liggéey la boo xam ne daal ku ci taxaw doo ci des ginnaaw mukk, ndax Serigne Saliou daa xam naan ndigal kum tax a naaje saa boo jugee dabe.
Moo tax waxtu wu mu ko diglee rek ñu nekk ca, soxna si.
Macha Allah. Kon nag macha Allah, wax ji rafet na lool.
Ke borom Tuubaa, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, joxaat leen seen wàccu baay bu baax. La mel ni ko soxna Kolle waxee doon noonu rek lañ koy daal di continuer liggéey bi. Ñi ngi ànd ak waa Khelcom communication ak waa Wakana Haqqan TV international. Mu mel ni ginnaaw bi jëwriñ ñi yëkkati seen kàddu, ñi ngi taxaw ak jëwriñ ji ñuy wax Serigne Saliou Cissé, nekk diwaanu Ndakaaru, nga xam ne moo yor section bi nga xam ne mooy turandoo Saliha, Saliha turandoo yi ak soppe yi. Serigne Saliou, ginnaaw bi leen yooyu jox la wàccuwaay bu baax a baax, Khelcom édition 2023 bi, njàngat gi ak wàccaay tey boo si doon tënk, loo si tënk?
Waaw, di santaat sëriñ bi bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm si liggéey bu sell bi te am solo loolu. Xelcom 2023 bi moom ñu ciy jàngat rek mooy ak yokkute. Waaw, yokkute képp lañ ciy jàngat. Waaw, xam ni lépp daal liggéeyal sëriñ bi la, te ko booy liggéeyal sëriñ moom boo yokk rek da ngaa wàññi. Te ñun ñëpp ku si nekk ba ngay ñëw rek yokkute nga indaale si lépp nag, loolu rek lañ ci jàngat, macha Allah.
Ginnaaw boobu la seen wàccaay, yéen ñi nga xam ne bàyyi ko ngeen diwaanu Sow, wàccaay week li nga xamante ni moom ñu def ba ñëw Xelcom, yan coono ngeen ci jànkuwanteel?
Waaw, ñun de amuñu si benn coono moom, ndax lépp am mbégte la rek, te liggéeyal sëriñ moom dara yombul, waaye la muy gën a métti rek sëriñ bi di gën a fay. Waaw, moo tax lépp ab cant la rek. Waaw, amuñu si benn coono. Waaw.
Ban soññe ngay def ci ñi nga xamante ne war nañ koo waaj Xelcom bi nga xam ne mooy 2023 ci mboolem diwaanu Saliha ak woote bi nga xamante ne ndax jar nañu xam liggéey bi nga xamante ni turandoo Saliha ñu ngi koy def ci liggéey bu am solo ci diwaanu Serigne Saliou?
Waaw, gën a soññaat mbokku taalibe yëpp, jullit yàlla yi sax laa wax, jullit ñëpp. Te Xelcom moom damay wax rek daan ne ñun luy suñu mission, fexe la xamal nit ñi lan mooy Xelcom, ndax suuf soo xam ni boo fi tegee sab tànk rek jëriñu. Kon nag loolu day baax ñëpp xam suuf si. Moo tax ñun ñëpp suñu mission la di yaatal Xelcom bi boo ku ñëw, ku fi musta ñëw, ñu fexe ba nu mu ñëwee. Waaw, ndax loolu mooy objectif woon, moo nekkoon objectif Serigne Saliou. Waaw, Xelcom ngir ñëpp jëriñu rek.
Ñëpp jëriñu.
Waaw.
Xam naa kàddu gi ñuy tëjee mooy yéen ñi nga xam ne yéen a féetal si foofu ci diwaanu Ndakaaru, ku bëgg a jokk ci liggéey bi nga xamante ni war naa daal tàbbi ci, yan numéro ngay joxe ak nan lay def war a tàbbi ci biir daara ji?
Waaw, sart yi moom lépp benn la rek, kon niñ koy tënkee rek. Waaw, daanaka dagg carte de membre la, waaw, di teew si daayira yi, waaw, di cotiser li ñuy laaj. Waaw, tey def daal def sa yitte mbokk taal mi sa yitte, am lépp benn la, macha Allah. Waaw.
Naa yan bis ngeen am daayira xeetu?
Daayira dimanche lañ ko am sax 15 sa Masaalikul Jinaan. Waaye des fois ñu génne ko jox ko mbokk taalibe yi ngir fekk ji leen seen kër, ngir jëmmal li nga xam ne moom la ñu wax muy def sa yitte mbokk taalibe mi sa yitte. Waaw, xam naa di cantaat ñëpp rek. Ki ma dennal ni di sëñ Saliou Gueye Malaayika, doon jëwrin si diwaanu Salina Dakar. Sëñ Saliou Diouf it ñu feggoog moom, sëñ Babacar ak mbokku taalibe yëpp, sëñ Ousseynou, ñoom ñëpp macha Allah, sëñ Muniru ak gaay yëpp. Waaw, di leen santaan bu baax ndax liggéey moom lépp ñoom la. Waaw, ba mu yegsee it bañ ko déggee ba léegi amuñ jàmm, def nañ si lu ñu mën ak lu ñu mënul. Waaw, di ñaan yàlla nañ ko yàgg a teewee te ñun dajeeg seen ngërëma Seexuna Seex Saliou bi ñu.
Jërëjëf Serigne Saliou Cissé, kon loolu la leen indiloon ay kaddu yoo xamante ni mu doon wax ci waa diwaanu Salihin. Kon xanaa foofu lay tëggee kaddu do.
Ci turu diwaanu Salihin, turandoo Serigne Saliou yi ak soppe yi ak ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne at mu jot dañ ciy àndandoo ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ñëw ci dal bii nga xam ne mooy Daaru Salaam, waaye di fekk si suñu jëwriñ jii di Serigne Alxaaji Lo. Ci ndigalam lañuy dalee fii, moo waral ñaari dal yi ngeen gis at mu jot ñooy den, ndax dama ne ñaari daar yi benn la. Husnul Maab moo diwaanu Salihin mi ngi ci biir Husnul Maab, te ñaari daar yi yëpp mooy jëwriñ ji. Kon nag na ñëpp jàll si te jéglu kàddu yi, su ko defee ñëpp mën a taaxeelu si ñaan gi. Kon bu ko defee incha Allah li ñu yéene mooy li ñu fi indi woon jëfe nañ ko muy ndigal li. Li ci topp mooy kàddu soññee yi. Kon sëñ Alxaaji Lo mi ngi ànd ak sëriñ Daam Jatara mi nga xam ne jëwriñ la ci Husnul Maab. Ñëpp nekk suñuy sëriñ yoo xam ne ñoom ñoo juddal diwaanu Salihin. Day mel ne diwaanu Salihin ci seen biir la juddoo. Lépp lu diwaanu Salihin am ci ñoom la juddoo, ñu xamee ko noonu. Fépp fu diwaanu Salihin toll ci ñoom la, ndax ñoo suuxat ñi nga xam ne ñoo ci nekk. Kon nag li gën a gàtt ci kàddu gi mooy sant ñi nga xam ne ñëwoon nañ ñëpp ci mbooloom diwaanu Salihin, ci góor ñi ak jigéen ñi, ñi nga xam ne wuyu si nañ ñu ci liggéey bi, ñi nga xam ne ñëwuñu it seen yéene mooy ñëw. Kon day mel ne ñëwaaleen nañ ñëpp. Kon nag ci kàddu yi jëwriñ yi Dañuy tënk lépp rek def ko genn kàddu jox ko sëñ bi, su ko defee mu nekk genn kàddu. Jëwriñ yi nga xam ñoo jiite diwaanu Saalihin, sëñ Alhaaji mooy Sëriñ Saliou Samb mi nga xam ne daa am nganti ñëw ba agsiwut, mooy jëwriñ diwaanu Saalihin. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi, bu dee Touba Serigne Saliou Kebe moo fa nekk, mooy jëwriñ ja. Bu dee Dakaaru Serigne Saliou Cissé moo fa nekk, mooy jëwriñ ja. Bu dee Thiès Serigne Saliou Mbodj moo fa nekk, mooy jëwriñ ja. Yaakaar naa jëwriñ yooyu ak seeni mbooloo ñoo dajaloo woon. Bu dee bitim réew maam Soxna Samb ak Serigne Saliou ñoom ñoo ci nekk, waaye xëy na ñoom ñëwuñu waaye seeni jëf ñëw nañ. Ñii nag ñoo lëkkaloo ci mbooloom diwaanu Saalihin. Day mel ni jëwriñ yooyu ñu tudd, membre yi nga xam ne ñi ngi seen ginnaaw ñëpp ñi ngi ci biir, muy àndandoo doon benn di liggéeyal sunu turandoo wi nga xam ne amuñ kenn ku dul moom. Ànd ko ñun ñëpp sopp ko, fas yéene ko jëfee ndigal yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi. Day mel ne biñ demee Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci siyaar bii ñu génn, loolu la ñu gën a yees laatal, muy ñu gën a roy sunu turandoo wa ci sellal. Ñun nag at yii yëpp wala weer yi yëpp ñu waaj liggéey bi weesuwul ñaari kàddu yooyu, te yaakaar naa dara ump la ci. Te loolu liñ jublu lool rek mooy ñu xam ne jëwriñu daara ji demee ne yow mii la. Kon nag ñëpp xamee ko noonu. Mbooloo yii nag mbooloo yu am yaakaar lañ, mbooloo yu am ay bëgg-bëgg lañ, mbooloo yu am pas-pas lañ, mbooloo yu am pastéef lañ, yoo xam ne dañoo bàyyi léppi àdduna de mën naa ne. Te mbooloo mi ñu ci ëpp ay tuut tànk lañ, ñi ci bari seeni jàngukaay lañu wan ginnaaw ñëw fii, ñu ci bari seeni liggéeyukaay lañu wan ginnaaw ñëw fii, ñu ci bari day mel ne njëriñ gi ñu gis fii ak ni ñu xam ne mën nañ cee jëriñoo comme ni ko sëñ bi waxee, loolu rek moo tax ñu ànd ak diwaanu Saalihin ak soppe yi nga xam ne baaxoo nañoo ànd ak ñoom ci at mu nekk. Kon nag loolu moo waral liggéey bii nga xam ñu ngi ko doon jëfee, lépp loo xam ne def nañ ko ci ndigalu sëriñ bi, alhamdulilah lay wax, yàlla ñu tasee ngërëmam. Kon bu ko defee mbooloo mi ñu diglu kaddu sëriñ Alxaaji Lo mi nga xam ne wóotale wuñ koo kaddug sëñ Saliou, wóotale wuñ koo kaddug sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou, mu ñaax mbooloo mi te yeewee incha allah ñëpp fas na kenn ku si nekk. Bu ko defee ñaan ngi doon benn yoon, ndax day mel ne jamono ji xaw naa xat. Bisimilah sëñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu tabaraka wa taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummati wa sallam taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bu baax bokk yi di diwaanu Saalihin ak mboolem ñi ñu àndal ci ay soppe tam bokk ci ñoom ñun, di leen sant, di leen ndokkeel, di leen jottali ngërëmul ki ngeen doon defal li ngeen doon def te mooy sëriñ bi. Ndax ngërëm kat buñ naan dafa jafe, xam naa jeexiiti ngërëm lañ naan moo jafe, waaye ngërëm moom ki lay def loo lam bëgg nga defal ko ko, boo ko defalee ci anam ga nga ko ko war a defale, bu ca xolam seddee rek loolu ngërëm la. Ngërëm la nag mi ngi mel ne benn taw mënta ñoral ab nawet, day taw di tawaat di tawaat di tawaat ba mu ji mu door a ñor. Noonu la ngërëm demee. Kon maa ngi leen di jot li ngërëmul sëriñ bi ci seen liggéey bi, di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di leen ci jaajëfal, di leen ci soññ, di leen ci ñaanal. Ndokkeel gi mat na ko, ndax buñ naan ndokkeel mooy nit ki dafa am lu mu bëgg, dafa am lu mu bëggoon daal di cay jot, wala dafa am lu mu doon jéem man ko. Ku ne xam na ne liggéey bi dëgg la, jekk noonu ko léegi, waaye waajtaay yi ngeen koy waajal suñ ko jékkul woon it waajtaay yi mën na koo dékku. Kon day mel ne pas-pas ba ci defal sëriñ bi li mu bëgg dëgg woon na njëkk dikk gi di am. Kon bu nu yàlla defalee ndimbal nag, defal na tawfeex ba ñu boole pas-pas boobee ak waajtaay woowee dikk rek fekk ñu jekku ko defal ko ni mu ko bëggee ba mu sotti nii. Wax dëgg yàlla loolu la yeyoo na ak ndokkeel ci mboolem ñi ko doon jonjo. Yàlla ko yàlla nangu. Di leen ci sant bu baax a baax it, ndax dëgg la nit ku ne sa bopp ngay defal, boo loo def ci lu baax yaa ko moom, la waaye def ci lu bon it ci kawam lay këpp. Waaye nag li wala fi naan lu kenn man ñaari ko ko dàq, diine sax da koo wax.
Jullik mbooloo gën a ne jullik kenn 27 yoon. Kon bu ngeen dikkee ànd jëf-jëf ji, ñu am tawfeex ngeen dikk ànd kook noonu. Wax dëgg Yàlla, loolu bu ci kenn waroon a am benn, dana xam ne lu mu néew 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 dana am 27. Ndax loolu la sunu Boroom baaxoo doxe ci ku koy defal lu baax. Kon ñu ngi leen ci sant ci loolu bu baax a baax. Di leen ci ñaaxit nag, di leen ci soññ. Soññ bi nag mooy jëf ji moom day mel ne jërul soññ kenn, ndax ñëpp ko war nangu, ñëpp seen xol a ngi ci, ñëpp seen pas-pas a ngi ci. Waaye nag jëf la koy taxa toll nam na ko borom bëggee mooy mu sell. Te sell googu lu bare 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 la ko Serigne Cheikh di fàttali ci ay waxtaanam. Néew na mu waxtaan ak mbooloo ba waxtaan wa jeex te tudd ci baatub sellal. Lii Cheikh Touba wax léegi ne wax na leen ne na ngeen jéem a roy seen turandoo ci sellal. Serigne Saliou de yaakaar naa bu sellal doonoon am mbubb dañ ne moom da koo sol, ndax amul lenn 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 lu muy def ngir boppam, waxuma laa nag di ko def ngir àddina. Lépp lu muy def Yàlla rek tax ak xeeñtu mbirum Sëñ Tuubaa. Ku mel noonu nag buñ la nee moom lañ la tudde wala nga ne dama koo sopp, ndax ab soppe kat innal muhibba liman yuhibbu muti'un, nee na ku sopp nit danga koy topp. Topp nag du ngay dox muy dox rek, waaye da ngay seet na muy dox ngay di ko doxee. Kon sellal googu daal nan ko jéem a bàyyi xel, jàpp ne rek doonul baat buy root ci discours yi ñu naan sellal sellal. Bu ñu naan sellal xel day dem ci bu ñuy liggéey liggéey bi, ngooñ mi set, gerte gi set, ñu for perméable yeeg yooyu yëpp, la am dëgg la, lool sellal la. Waaye sellal gi sëriñ bi jubloo wax de mooy la ngay def nam demee ci sa xol. Bu sunu borom yéree xol bi, sunu borom mi nga xam ne du xool yaram, xol lay xool. Boo gisee, bu xoolee xol bi dana xam ne kii kat lii muy def bakkan amu cib cër, bànneex amu cib cër, àdduna amu cib cër, seytaan amu cib cër, lépp man la. Sunu borom jëf ji mel noonu jooju lay nangu. Da ngeen dégg lu bari jànkat yi di tudd laaya ji may waaj a wax, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ku ñu bari sax dañ koy firee ne ku def lu baax ñu fay la fukkam, waaye néewut man faala sayyi, man faala hasanatan, man jaa bil hasanati la wax. Man jaa bil hasanati, ku ko indi. Am na ku wax ne sëriñ bi dafa waxoon ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, ni ñu koy firee mooy soo defee lu baax andi ko ma xool ko ba mu doy ma, gisuma ci benn sikk, bu boobaa naa la fay fukki lu baax loola. Waaye néewut rek ku def lu baax naa la fay fukk. Ku indi lu baax, ku ko indi, boo ko defee ba mu set nga indi ko mu xool ko ba gërëm ko, dana la ci fay lu néew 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 fukki la taxoon ngay jëf. Waaw, kon nag loolu sellal, loolu rek mooy sellal. Sellal ko maa ngi leen ci sant bu baax a baax, maa ngi leen ci soññ, maa ngi koy ñaanal suñu bopp di leen ko ñaanal, ndax sellal nag daa yombut, waaye nag lu yomb la ci ko ko Yàlla yombalal, Yàlla na ko yombalal. Ñaan gi nag, barab bi barabu ñaan la, waaw, ndax barab la boo xam ne ki ko sanc la tax mu di ko sanc Yàlla rek la, te Yàlla moom lépp lu mu tax rek mu dugal ca loxoom, lu mu taxut nag ak lu mu yenu yenu yenu, maanaa Alquran sax boo koy jàng bu Yàlla taxut moo ngay liir ay journal la Yàlla di yemale. Waaw, waaye nag Yàlla moom lu mu tax rek mu wàcc ca loola. Kon barab bi barabu ñaan ndax Yàlla rek tax borom sanc ko. Li Sëriñ Tuuba waxoon ne li tax mu sanc Tuuba ak Daaru Salaam, da ko sëñ li tax Tuuba ak Daaru Salaam gënal ko ci mbooleem pàkki àddina. Nef na dama koo sëncut ngir bay, sëncuma ko ngir sàmm, sëncuma ko ngir toppatoo sama jeexiiti maam, dama koo sanc rek ngir jaamu Yàlla. Nee na looloo tax mu gënal ko ci mbooleem pàkki àddina. Loolu mooy lii tax Sëñ Saaliw sanc barab bii rek. Liggéeyal Sëñ Tuubaa képp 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 tax mu sant ko, waaye du leneen. Bu doon lu muy wut, liñ ciy def moo ëpp fuuf li ciy génne. Kon barabu ñaan la. Sëñ Tuubaa wax na ne mbooloom jullit mu dajaloo ngir càkkutéef, Ba ba ñuy tasaaroo, luñ fa ñaan mu am, luñ fa ñaan mu nangu. Kon seen jataay bi jataayu ñaan la. Ñëpp xam nañ ne sab sang nga def loola dara, nga defal ko la nga koy defal ba xolam sedd ci, ba mu noppi xolam sedd ci diggante boobee, loo ñaan sa sang boobee baat ak tontu lay doon. Kon ñett yooyu yëpp day wane ne fii nu nekk barabu ñaan la. Li ñuy njëkk a ñaan nag mooy kilifa gi nga xam ne moo nuy sant liggéey bii, te it teg ko fa ko waajuram tegoon rek, mboolem li muy tudd ci ak sellal, Yàlla de moo xam la ca biir, waaye ku xool jëmm ji moom la nga mën a xam, la doomu aadama mën a xam ci nit, danga naan moom lii muy woote moo ci jiitu. Moom moomu Yàlla na ko fi Yàlla bàyyil, Yàlla na ko Yàlla may ak wér, Yàlla na ko Yàlla roof kàttan, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba naali waajur mi bëgg a àggale lépp mu àggale ko ci loxoom te naan ko ak moom, moom mboolem rakkam yi ak magam yi ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa. Waaye ñi ngi ñaan it xol yi gone yi nga xam ne yépp dañoo buur wuti Sëñ Tuubaa, te diwaanu Saalihiin nekk ci ab misaal. Xol yooyee, xol bu ne am na loo bëgg, am na loo bañ. Xol bu ne am na lu koy dundal, am lu koy rey. Xol bu ne am na lu mu aajowoo ngir yaram wa ca taq mën a dund. Kon xol yooyu sunu borom mi nga xam ne moo am kàttan de di tab bu dul jeex la. Te Sëriñ Saliou daa wax naa kenn jaamoo ko lu gën a màgg ñaan ko. Yàlla nanu dimbali ñun waroom xol yooyu ba lépp loon bëgg, moo xam ci sunu bopp la, wala ci sunu njaboot, wala ci sunu liggéeyukaay, wala ci sunu dund, wala ci sunu xel, wala ci sunu xol, wala ci sunu xam-xam, lu mu mën di doon rek, sunu borom defal ñu ci lu kawee njort ci barkeb barab bi, barkeb daje bi, barkeb liggéeyal Sëñ Tuubaa bi bu sedd xolam. Ñu ngi ñaan sunu borom defal nu mucc akuk jariñu akuk yokk akuk yàgg. Kenn ku ne yaa xam la nga bëgg, boo ko xamul woon sax sunu borom xam ne la nga bëgg. Ku ne Yàlla na la sunu borom fekk ci la nga bëgg ak lu mu mën di doon, mu won la ci ak ñeewantem ba mu wóor la ne amee nga ko am gu mat sëkk goo xam ne sa xel dana dem ci na la fa ma ko jëlee kat mooy ba sëñ Seex wootee ca xel ko tool sëñ Saliou ci laa ko jëlee. Yàlla na Yàlla def lool ci barke Sëñ Tuubaa. Kenn ku ne am nga looy ragal, am nga looy bañ. La ngay ragal léeg-léeg dàq daw ko du tax mucc nga mucc ca, waaye nag sunu boroom mi nga xam ne moo mën a musale, kenn ku ne la nga ragal ak la ngay bañ ak la ngay tiit lépp, Yàlla nag sunu borom dàqal ba mu sori, mu wutal fa yoo xam ne nag da lay bégloo mbégte moo xam ne aw naqar du ci topp mukk ci barke Sëñ Tuubaa. Daje bi sunu borom barkeel ko teg ci loxo Yàlla rek di tax te mu yokk nag, te mu yokk ndax yokk gi ndimbal la, lu kenn mën ñaare ko ko dàq. Kon lu mu gën a yaatu gën ci, waaye nag la koy yaatalit Yàlla na fekk mu mel ne li ko sos, su ko defee dara lu ko yàq du am. Ñu ngi ñaan sant Yàlla baax, di leen gërëm, di leen ndokkel, di ñaan Yàlla nañ fi yàgg daje bi, te Yàlla nañ ko yàgg ànd, kenn bañ a manqué, ñëpp di yokku. Ku fi dikk ren bu déwénee nga am lu bu ëpp la nga amoon daaw, la nga bëggoon lépp it suñu borom la ci ak ñewantem, la ngay ragal lépp it suñu borom dàqal la ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bisimilah, tàllale leen mu def ñaan. Amiin.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak groupe Khelcom communication fii ci Khelcom Darou Salam 10, muy dal waa diwaanu Salihin, muy dal bi nga xam ne nii mooy turandoo Serigne Saliou Mbacké yi ak soppe yi. Ñu ànd ak mbokki taalibe yi ñu jugee gox yi fasantikoo, lu ci mel ne waa Dakar si njiitu Serigne Saliou Cissé, lu ci mel ne waa Thiès si njiitu Serigne Saliou Mbodj, lu ci mel ne waa Touba si njiitu Serigne Saliou Kébé. Di sant bu baax tamit en général muy Serigne Saliou Samb mi nga xam ne nii mooy njiitu diwaanu Salihina gépp. Di ziar bu baax tamit mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir, ku ci mel ne coordination Serigne Cheikh Touba Faye, ànd ak Serigne Saliou Gueye ak mbokki taalibe yi. Ba tey tamit tey ñi ngi nii feggoog Serigne Saliou Sarr mi nga xam ne nii Moo jiite wàllum saqaafa. Buñ nee saqaafa nag mooy culturel, mooy ki nga xam ne nii moo yor wàllum li nga xam ne nii li aju ci wàllum daara ji ci diine yëpp. Ñu ñëw nekk fii ci Xelkom nag, ci Xelkom Daaru Salaam 10. Serigne Saliou Guèye, ginnaaw bi la nuyoo bu baax a baax a baax a baax a baax, di la ziar, naka ngeen dundee Xelkom ji édition 2023 ci dala diwaanu Salihina, rawatina liggéey bi ak mbokki taalibe yi, taxaw beeg pas-pas biñ ci am, Serigne Saliou?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo tey ziare, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, Cheikh Massamba Lo, Xelkom ji de niñ ko daan dundee rek lañ ko dundee. Waaw, daanaka dafa nekk loo xamante ni nuru na lu jafe, waaye nag lu yomb la, ndax daanaka pas-pas la, te daanaka ñëpp dañoo maase ci pas-pas, am benn pas-pas bi muy liggéeyal Cheikh Saliou Mbacké. Liggéey bi nag ren dañ ci am lu taw feexe lool, ndax ñun wax dëgg Yàlla ajuma lañ ñëw, te daanaka bi ñëwee fekk nañ ci liggéey bi lu bare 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 jeex. Waaw, loolu nag wax dëgg pas-pas la. Waaw, mbooloo mi moom wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte bu baax ci ñëw gi ñëw. Biñ ñëwee it li leen fi indi am xam nañ ko, muy liggéeyal Sëriñ Saliou. Waaw, dalu diwaan Salihina nag moom ñi ngi sant bu baax a baax a baax ci mbooleem jëwriñ yi nekk ci gox-goxaan yëpp. Waaw, képp koo xam ne daal maam jàpp nga ci liggéey bi ba yëf yi yemb rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaay yëpp ak mboolem ñi nga xam ne maanaam chaque Xelkom dañuy ànd ak diwaan bi, ñu ànd ko ak ñoom. Lu demee ne kuréelu Baay Faal yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy defar café yi, ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Wax dëgg ñun dañ leen xaw a ñeewante sax ci côté yu baree baree bari, waaye wax dëgg sëñ bi rek moo ko jar. Xëy na ñoom xam nañ li ñuy def, njëriñ li ñu ci nar a fekk. Ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, képp koo xam te ni teew nga fii rek, li tax nga teew fi yaa ko xam, Yàlla la ko suñu Borom subhaanahu wa taala defal. Jëf jiñ fi jëfit, Yàlla bu mu nekk loo xam ne day neen, Yàlla na ko suñu Borom subhaanahu wa taala nangu te ful ko, laqal ñu ko fa yàqu barke Seexul Xaddim. Ñu maase waajalaat déwén rek. Waaw, te xam ne yëf yi moom liggéey suñu Tuubaa moom nii la, amul tànk ginnaaw tànk kanam, amul tànki ginnaaw tànk kanam la am, day dem rek incha Allah taala. Kon ñu maase waat waajal déwén rek, te xam ne maanaam mi ngi suñ kanam. Ren moom wax dëgg weesu na. Ñi ngi ñaan liñ ciy jëf daal, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala nangu, te kenn bañ a manqué, ñëpp fekkewaat ko. Te ku fi indi ren tawat, boo àggee Yàlla na fa saafaru ba nga yëg ne saafaroo na. Ku fi noonu ak ñàkk, Yàlla na ko suñu Borom subhaanahu wa taala saafara ba nga yëg ne saafara. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Saliou Sarr mi nga xam ne nii moo yor wàllum saqaafa, muy wàllum culturel, seq ko ak mbokkum taalibe yi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp. Di leen ndokkeel bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm. Ñu ngi nii fekk ko si mel ne tamit moom Serigne Saliou Guèye, moom it jóge fii ba Ziguinchor, moom tamit boo doon njiitu daayira waa Ziguinchor, moom it am ci pëseef lool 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 lool. Bu jub see itteem yëpp lay bàyyi rek ñëw jëmmal diwaanu Salihina. Serigne Saliou, ginnaaw bi la nuyoo bu baax, di la ziar, pas-pas beeg taxaw beeg yéene bi, naka nga ko dundee ci biir daara jeeg?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyoo ko siyaar ñu seqal jotaay bi Serigne Massamba Lo, di siyaare Serigne Saliou Sarr, waaye di siyaare mboolem jotaayu diwaanu Salihina bi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi di Xelkom édition 2023, ñoo am ci Pastef lool. Waaye di siyaare Serigne Saliou Samb bi nga xam ne mooy jëwriñ ji, waaye di siyaare mboolem ñi nekk ci jotaay bi ñëpp rek, di siyaare Serigne Cheikh Touba, Serigne Saliou Kébé ak waa diwaanu Dakar, Serigne Saliou Cissé ak mbokk soxna yam ci àndal ñëpp. Waaye di siyaare mboolem ñi nekk Thiès, Serigne Saliou Mbodj, njiitu Serigne Saliou Mbodj, di siyaare suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi, ñoom it ànd ci Pastef ak pas-pas lépp ngir liggéeyal Serigne Saliou rek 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 moo leen ci ñor. Ñoo ngi ànd ak ñoom di leen ci siyaare bu baax a baax, waaye di siyaare mboolem ñi nekk ci jotaayu diwaanu Salihina ñëpp rek, nga xam ne am nañ Pastef ak pas-pas moo waral liggéey bi yegg fii mu yegg nii. Loolu nag dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, waaye di leen ci soññ, di leen ci soññaat, di ci soññaat suñu bopp ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu seq, nga xam ne kenn ku ci nekk rek am nga ci parti boo ci war a doxal, nga xam ne muy kaca bopp ba ci ki ci gën a nekk ndaw, kenn ku ci nekk rek maanaam jëwrin nga ci liggéey bi, ndax jëwrin moom mooy képp ku am pas-pas rek te yéenee doxal rek jëwrin nga. Waaw, ndax kenn ku nekk yaa nekk si jëwriñu bopp. Kon nag nañu takkuwaat te gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi, te gën cee am positif, te gën a tàppe xol yi, te gën a yaatal mboolem li ñu bëgg a liggéey lépp rek ci gox koy gox goxaan yëpp, ndax maanaam mooy yeggale liggéey bi.
Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu te yokk ci pastéef yi, yokk ci pas-pas yi te gën a tàppe xol yi. Ñoo ngi ñaan Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne si daal moom la ñuy liggéeyal te it lépp moom la. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké li ñu dajale fii ñuy liggéeyal Serigne Saliou, yal nañ ci gis ngërëm lu sell. Te it liñ ci jot a liggéey lépp ci jotaay bi, yal nañ ko Serigne Saliou nangu te fulal ñu ko, laqal ñu ko fi yàq yeggul ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Mbooleem ku fi daje woon ak mbooleem ku fi ñëwoon amoon yéene yi li sabar li nga sa yéene yaramu tawat wala mboolem yéene liggéey boo xam ne da nga koo bëggoon a sabablu te amagoo ko, yàlla na ko suñu borom mottali ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di gërëm waa groupe CKC, groupe Khelcom communication, nga xam ne ay mbokki taalibe ñu am pësteef, am pas-pas, nekkoon Xelcom ñoo ko sos. Ñu ngi ci sant di ci woo mbooleem ñi nga xamante si ni ñoo ànd ak groupe Khelcom communication, ñu dem abonné ci site bi te jàppale leen bu baax a baax, ndax ay jàmbaar lan te ñu am pësteef lan, ñu am pas-pas lan, ñu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou lan. Mbooleem koo xamante ne rek yaakaar nga Serigne Saliou te bëgg Serigne Saliou, ñoo ngi lay woo ci site boobu di CKC, seen groupe Khelcom communication. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jégalu, di leen baal ak di leen tuubal bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Kon noo ko gisandoo noonu, muy ku ci mel ne coordination, ku ci mel ne Serigne Saliou Sarr mi nga xam ne nii mooy yor wàllum saqaafa, ak Serigne Saliou mi nga xam ne nii mooy jiite wàllum Ziguinchor. Ñu ànd ak mbokki taalibe diwaanu Saalihiin, mooy ñi naan ay turandoo Serigne Saliou ak ay soppe. Loolu lañ leen indiloon fii ci Xelcom Daaru Salaam bis. Noonu la ñuy àndeek, noonu lañ ko doon àndeek mbokki taalibe yi. Sànq noo ngi doon gis noonu seen jëriñ muy Serigne Alaaji Lo mi nga xam ne nii mooy jëwriñ ju mag ji, doon def kàddu soññe ak yaatalaat. Kon daal loolu lañ fi indi woon, muy groupe Khelcom communication. Loolu la indi woon fii nii ci Xelcom Daaru Salaam 10. Ñu ànd ak waa diwaan sax di sant mbokki taaliba yu baax nag, ñu jóge ci gax yi fasantikoo yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, defal leen way woowu Serigne Touba naan waqdil hawaaja latina daamoo fi xidmati wa habdahu maaraamoo. Ndaxte wax dëgg fa yàlla, koo ci xool ku si nekk rek, xolam, pas-pasam, bëggam lépp rek mooy liggéey Serigne sang boobu muy Serigne Saliou Mbacké. Kon loolu yal nañ ci dajeeg tawfeexu Serigne Saliou, daje seeg tawfeex te fekk ko ay déwéni déwén, fekk ko ay at yu bëri, tey bu ci ñëw bu nekk rek dàq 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 morom ja ci barkeb Serigne Saliou. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jox dex daje incha allahu rabbi, ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication ak lépp bépp activité boo xam ne rek mi ngi xew si suñu kër sang bi muy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di sant suñu cameraman baax nag Serigne Cheikh, ñu ngi sant bu baax, wax dëgg yàlla image yi am na solo lool, ak équipe groupe Khelcom communication yëpp, li ko tàmbali Serigne Cheikh Touba Faye, Serigne Cheikh Touba Mbaye ma nga xam ne ni tamit moom it moo nekk fii ba Lagan, nekk fa ak Serigne Saliou Sène. Suñu coordination yi tamit yooyu yëpp ñu ngi sant bu baax, di sant tamit jëwriñ Serigne Cheikh Fall Touba, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ziar mbokki taalibe yëpp nag, mbokki groupe Khelcom communication yëpp, ak ñi nga xam ne nii tamit lancement bu am solo boobu ñi ngi ci woon. Kenn ku nekk tabal sa 100 francs, tabal sa 1000 francs, tabal sa 200, ngir lépp rek bëgg groupe Khelcom communication jëm sa kanam. Mbokki taaliba yooyu tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di ko tàmbalee ci Serigne Cheikhouna. Jëf ji rëy na lool, wax dëgg yàlla jëf ji rëy na lool, ñi ngi sant bu baax di gërëm. Noonu la ñuy sante képp koo xam ne léegi mooy photo yi ñu daan gis rek, mooy photo yi jaayante yooyu ci groupe Khelcom communication. Ñi ngi sant mbokki taaliba yooyu yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex ci barkeb Serigne Saliou.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.